Maa ngi fàttaliku Serigne Saliou daa xëy di ma tey jii de damaa bëgg a siyaare ji Serigne Abdou Lahat ak Serigne Sall ak Serigne Abdou Khadir. Fekk booba yendu naa fa siyaare ba saay poos am nu mu demee. Ma xiin xiin yi ndax ñooñu kat ku leen di siyaare ji war a siyaare boo dem murit. May xiin xiin yi gaa Mbàkke moo ci amoon ndigal day dama yomb ba Ndakaaru ma dellu si dem siyaare ji leen. Waa lu ko waral? Ma ne ko ah moom kat Mbàkke fii ma tollu day mel ni damaa woyof. Moom ma boo doon siyaare Sëriñ Abdou Lahad ñaata nga koy jox? Ma ne ko Mbàkke nangam. Bu xeet loxoom ni ko ŋay ni ma am mu ngi nii. Billahi wallahi tallaahi. Boo doon siyaare Sëriñ Abdou Lahad loo koy jox? Ma ne ko xanaa Mbàkke nangam. Mu tàllal loxo bi muy loola mu jox ma. Nga bi ci des ci càmmoñ bi delloo si ko ci ndijoor bi téye ni ma Sëriñ Abdou Khadir boo ko doon siyaare ji loo koy jox? Ne ko Mbàkke nangam. Mu ni nga feet loxo bi muy loola mun ma am boo demee jox ko. Ba nga xamee ni bii loolee lépp jàll na, bu ma demee Sëriñ Abdou Lahad mu wax ak man wax ju rëy. Ca la ba waxee ni ma Yàlla xamal na ma ni sa deret jii Sëriñ Touba ci dox, sa xol bii Sëriñ Touba ci ne. Loolu kat waral na maag Sëriñ Saliou ak waa kër Sëriñ Touba dun la ni demal nu ñëw, dun la noo ngi dem toppal ci dun, danañ àndandoo ak yow ba fa Sëriñ Touba. Sëriñ Abdou Lahad ma ko wax. Ma jógee ca seeti ilimaani jamono Sëriñ Abdou Khadir Mbacké borom Bagdad. Bi ma ñëwee damaa fekk rek ñu nodd ci jumaa ji. Booba xam nga ni amatul wax ak kenn.